Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Nogoy kii neen di la bëggoon may dara, xale bu góor bi Junior.
Allo, waaw Junior.
Waa d'accord, léegi maa ngi lay envoyé numéro bi Junior.
Xaaral ma jox ko numéro Zahra. Allo, ñam naa la. Momo, ah Momo, Momo mu ngi fi, Momo mu ngi fi. Allo. Xaaral ma jox la, xaaral ma jox la, xaaral ma jox la numéro Badara. Badara waxal ak moom, ménageur bi am.
Allo.
Badara del gaaw ah. Ah waxal ak kii waay Badara, man ménageur bi dama lay changé dama wax sa lépp tuuti waay. Del gaaw, del farlu, ménageur da ngay farlu cim.
Danga may Nogoy perruque.
May na ma perruque lan laa manqué.
Na ko indi sama place te terrain Capes. Waa ci numéro bi waaw.
Waaw, maa la koy yónnee nii, maa la koy yónnee nii.
Ok waaw, merci beaucoup. Keneen da la may perruque Mireille, mu ngi yónnee livreur mu ngi koy indi.
Luy Mireille li nga tax.
Waaw.
Zahra mama.
Mu ne Nogoy dama am problème.
Loolu la mama.
Sama permis bi.
Mu def la.
Dama bëgg ku ma lijjanti permis, ñi may jox ñu may lijjanti permis ñëpp moom.
Ba mama permis danga koy am léegi ndax oto bu rafet taxaw na ni gis naa ko. Mama dañuy wax permis ah may ñu waaye ñuy woote boo xam ne xaalis amul dara amul si ay wax rek bëgg ñoo leen gën a bëgg. Maman permis dangay toog fii léegi wax ko, am na ñuy liggéey puis ñu la seeta ñoo xam ne saa bu ñu xëyee dañu bu fekkee permis la.
Allo.
Affaire de permis ñun man ama ko ma oto.
Ça va bien, ça va bien, alhamdulilah. Vraiment ci loo ne.
Eh Badara envoyé nga ko.
Envoyé yónnee naa ko. Yónnee naa ko numéro.
Waaw boo demee moom.
Booy kii yónnee ko bagage bi.
Doo fay xaalis.
D'accord waa chérie.
Maa ko bëgg a wax loolu sax.
Waxal beneen wax.
Kooku Bada kii borom cucu bi.
Baltazar.
Nogoy yow yaa ñàkk jom.
Baltazar.
Yow Nogoy ku ma waxoon ci sa àddina di nga tudd Bada naan borom cucu bi.
Baltazar.
Yow ñàkk nga jom de.
Bantaza laa la wax. Waxuma see
Waaw Bataza kañ nga ko kan nga ko bëgg tuddee fii ci réew mi? Yow fi ne Bataza kan nga ko bëgg tuddee rek ci réew bi, kan ban tur nga ko bëgg canaliser?
Bantaza see Bada laa ko tuddee.
Waaw Nogoy lu tax yow nga ñàkk jom? Nogoy lu tax yow nga ñàkk jom? Amoo crédit bi yow amoo jom.
Bantaza tuddee naa ko sa ceg-ceg bu kooku ñoo ñëma woowaat ne ma Nogaye Ka fa nga doon laay dugal nañ seen xaalis waaye ba te livré guñu. Man damay liggéey damay am yaa moo ma woo live. Liggéeyal naa ko fay na ma sama xaalis. Commande ya ngeen defal si numéro am ngeen ko dugal. Man duma si dara. Ah man maa tax ngeen jënd.
Nogoy il faut affaire yi nga takk ci lépp parce que yaa demoon.
Waaw man mi man maa laay fi ji woote man maa tax nit ñi jënd. Ma lay wax ne yow bu moo may seetaan ndax man loolu dal na sama benn xarit nee na ko jënd yow yaa tax ma jënd naa boobu ba tey nee naa ko yëre bi jotuma. Boobu ba sama xaar dugg da boobu ba tey mun saa bu xëyee danaa ma cag-cag béegi ñëw ñëwul ñëwul. Ma lay wax ni yow mii nga xam ne dugal nga yow mi ma doon laaj ma mel ah ma lay wax ni nit ñi dugal nañ seen xaalis waaye joxagoo leen seen commande ndax xale yeeg may di ma sonal te man tiktokeur bu mag laa ñëpp a ma xam dama bëgg si boppam laa la wax. Lu Zal may waxoon ak kii moo ko wax Zal may ko waxoon barki dem daan ne numéro ba man foofu liggéey ko wax Zal may ko waxoon barki dem daan ne numéro ba man foofu liggéeyatu. Dëgg la wala dëgg? Waaw nit ñi ñu ngi may wax ko mu may moo may woo ni allo waaw.
Ah moo lay woo.
Ça va. Mu may xale yeeg may woo boobu ba tey. Mu may xale yeeg may woo boobu ba tey. Moom mooy wax waaw.
Yaa ngi may dégg man mii maay wax. Na ma maa déglu bu la neexee nga teg ma si kii bi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Waaw maa ngi lay dégg.
Yaa ngi dégg.
Nee na mu ngi dégg, nee na mu ngi dégg.
Képp koo xamante ne nii joxoon na ma xaalisam.
Waaw maa ngi lay.
Ñoom ñoo ko fi bàyyi. Ku bëgg sa bagage wooteel ñu delloo la ko. Ñu delloo la say bagage, bagage yaa ngi nii si kër gi xaajul. Yaa ngi dégg.
Nee na yow Nee na yow nee na bu la nit ñi woowee doo leen jël. Nee na yow nee na bu la nit ñi woowee, loolu la ma wax.
Koo xamante ne nii rek amee naa ko bagage.
Ndax ma tamit
Maman na ko kii, képp koo xam ne amee naa ko bagage na ma woo, ndax man du ma def loolu déjà. Waaw kay, waaw kay. Képp.
boog kon boog ku ne sa live bi, képp nga xamante ne bu ma kenn woote, képp ki nga xam ne yore na fi bagage, woo ko mu livré la say bagage.
Léegi moom.
Très bien. Mais man liggéeyu ma woon sa fan yi sama assistance bi nekku fi, dama feebar, mais képp koo xam ne am na fi bagage, bagage yaa ngi nii si kër.
Allo ma chérie. Waaw, man lu sama yoon nag. Waaw, lu tax man maanuwuma nekk moom na joxe numéro bu ko nit ñi di jotee.
Waaw kay, numéro bu ko nit ñi jotee, numéro boobu la joxe moom tamit.
Waaw, lu tax man maanuwuma Nogay?
Ah, sama xarit nga, numéro boobu noonu, numéro boobu lañ koy woowee. Allo, waa.
Déglu ma, nit ñi nii rek la ñuy def di yàq der, di baniiral nit ñi seen liggéey yi. Fii ku fi dugalal nit Orange Money, sa tur lay génnee ak Wave ak sa lépp, comprendre nga?
Waaw.
Loolu nit mënu si jël yëfu jàmbur, loolu c'est impossible. Ay 10 000 ak yooyu taxul nit ki di liggéey. Nit ñi dañuy liggéey ay millions toog ne parce que ku fi amee nit bagage am na woote.
Nee na ko yow, nee na yow moom si bopp moom moo woo, nee na affaire bi dañ ko, affaire bi may wax dañ ko partagé. Kon nga war a xam ne man lu may wax nëbbatuma si, ndax man maa si man la nit ñi xam, man maa ko laay fal.
Tu as parfaitement raison.
Allo.
Na woote 78 la numéro bi, 687 11 11.
Boobu amul bu noir, bu noir bu am loxoy beige kese moo fi des.
Na ko waxaat.
Waxal numéro bi. Waaw, waxal.
Na ko bindal 78 la numéro bi, 687 11 11.
Looloy numéro bi. Kon boog bu ma kenn woowati, joxe na numéro man damaa dem laay fi ji ak ñu fay ma sama xaaj, jaay ma jaayaanoo ma. Dëgg la mama wala du man maa si man la nit ñi di sonal naan Nogaye Kara fa nga doon laay fee nii ak nii, ndax léegi lañu woon naan Zahra jox ma Nogaye Kara jaayu ma. Man ku ma xam xamee ma live, ma ñëw nga laay ma live, nga fay ma dem sama xaalis. Man nag su ma nee Wave dama naan déedéet, Wave dama naan ko déedéet, jox ma sama xaalis.
Manager yaa problème.
Jeex na. Waaw kay.
Manager Nogay yaa problème.
Allo.
Non, lu problème.
Xëy na problème bi nag foog naa sa yoon nekk si, parce que bi muy dem di live foofu
Waaw.
Fay.
nekkagul yow sa manager. Kon problème bi c'est pas ton
Xale yee ngi woote,
Am nañ contrat bi sax.
problème.
xale yee ngi woote. Kon boog Nogaye Kara du si lenn. Bu ma kenn woote naa ma Nogaye Kara nii, képp ku bu soxla sa jëm na nga commandé nga, demal nga woo ko mu indil la ko. Wax na lu leen nañ. Maman man maa si mën nañu ñu xam man la ñuy taxal après jaay ma dara, man damay live.
Fi ngeen mujjee sax dafa mujj ñaaw.
Waaw su
Nii la woon ak Zal Mbaye tamit, ba Zal Mbaye toog di ko wax si live fam, man tamit nii la woon tamit.
Ah oui.
am sa portable
Su ma woowatee lu leer nañ laay liggéey teg moom. Su ma woowatee nag ma damay liggéey. Su ma woowatee lu leer nañ tax ma dëgg sama kër ñëw këram.
Ah, day delluwaat.
non am sa téléphone.
Yàlla
Branché ko daa am fii liggéey si.
Ok.
jeex na.
Wala moo tax man, waaw, man lu tax man ma seytaane.
Branché ko dégg
Ah, seytaane woo mama, sama xarit nga moo tax.
Waaw, man dama seytaane, man dama seytaane, man dama seytaane, man sama jëkkër ak sama yaay sama dama leen di jaxase, man dama seytaane.
nga ko chargé
Damay ba pare boo ne ma ko ñoom ñaar ñëpp laay faral fi mu ne nii. Boo ne ma kan ngay faral, ma ne luwaa moo fi tax a toog luwaa. Mais problème bii si ma léegi nag Nogay, léegi nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam lu waay waaye waa Bugaan yi nag ñoom ba tey siifagunu de.
Waaye man ñii ma ne waa Sonko yi duñu mësa si seen làmmiñ a bëri rek, waaye duñu joxe dara. Waaye man ñii man waa Bougane ñooy jàmbaar,
Tey rusloo ngeen ma de. Man dama leen a bëgg waaye rusloo ngeen ma.
jàmbaar,
Man dama leen a bëgg waaye rusloo ngeen ma.
jàmbaar.
Man dama leen a bëgg waaye rusloo ngeen ma. Sama jëkkër jël na yëf ya.
Allo.
Yow ma chérie Ndeye Bintu, soo ma mënee woo sama numéro commercial, yaa ngi may woo rek mais jotuma la.
Allo.
Du ngeen ma jëndal lu ma lekk, xiif naa.
Khady Ndiaye bi daa bëgg jënd loo lekk di daal.
Dëgg la Yàlla bëgg ah.
Khady Ndiaye bi doon naan daa xiif. Bu doon jënd loo lekk di daal.
Ayca, numéro bi 78 665 00 28, 78 665 00 28. Moom
AP ma sœur.
ñaata yoon nga ma woo? Waa repose en paix à Yado. Yéen ñëpp mun ngeen ñaanal ko Yàlla xaree ko àjjana. Gën a bés rek moo fi am, chaque fois je précise, gën a metti la amu fi. Parfois am na yenn feebar yoo xamante ni bu la ko Yàlla tegee, borom feebar bi sax moom mooy bëgg a noppalee ko, parce que Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana daal. Yaadoo nit ku baax la.
Mama yaadoo dafa noppalu.
Ah.
Yaadoo daa noppalu, dafa sonn.
Maman yaa doo. Mu ne.
Allo.
Yow moom Zahra da nga sonn.
Waaw.
Message ñu WhatsApp ñu wax la. Nogoy dañ koo saaga nday. Lii nii.
Mariam, ça va? Waaw.
Baldezar yaay doome la am.
Allo.
Baldezar xale jigéen ñi
Allo, oui, ça va.
Njaaye moo koy jaay, Njaaye mooy jaay perruque bi. Dinaa la ju bindal numéro am léegi, dégg nga?
Baldezar Baldezar dama jigéen moo defar sa awra yi.
Ah ok. Day live nii de, boo paree ñu la koy jox.
Borom mel bi mais xam nga yow bagage yi bu toll nii nga yor
Waa d'accord, waa d'accord. Xaw ma ko de, xanaa moom mu yónnee la ko rek.
Ok, day wax téléphone xam naa su paree.
ah dama ko tiital nit ñi di ko.
Waa baax na, waa merci. Am
Mama
Waaw, baax na.
noo koy tegal sa téléphone bi nga respecté téléspectateur yi lay seetaan.
Da nga doon wax téléphone maman moo tax ma ne ko.
Allo. Waa.
Man kay si Baldezar daay wax Baldezar bagage am kan moo ko monteel monté la wala noonu la juddoo.
Saalixaat, waa. Waa xam naa Saalixaat bi Zane Mbaye doon jaayal. Ñëw nga sama palaas jënd ay bagage. Ah, yow la Nogay dem di la jaar. Waaw.
Tey yaa branché nii.
Waaw.
Maa ngi koy débranché nga
Waaw, branché naa.
Dafa chargeur bi moom moo ko def.
Ah.
Chargeur bi moom moo ko demal nga Zebra compter kii lu mu fi liggéey nga fay ko heure bi du heure liggéey.
Waaw.
Zebra xoolal si lu leen naa bul xool moo ko mama la.
Dëgg la yaa yaa ni
Yaa koy fay weer bu dee na xool lu jaar yoon mu koy liggéey.
Man Nogay sama kanam lañ ko woowee de, xale bu jigéen bi sama kanam la ko woowee.
Yaa ngi may dégg Zebra heure bi du heure liggéey.
Waa dëgg la waaw.
Waaw kay wala nga génn la porte ouverte kase nag.
Dëgg la. Léegi yow bu ma laajee ba pare dinaa la woo wax la nan ngay def, dégg nga?
La porte ouverte. Waaw, français bi ak
Xam nga nan ngay def Saalixaat, balaa ngaa woote live wala Nogay di déplacé wu ñëw di la wala ke ak ku mu mën a doon, dangay organiser wu yow si sa jëm bopp.
Jërëjëf.
Mooy que dangay teg say commercial, jël kenn nga jox ko bic ak feuille.
Jërëjëf.
Ku woote ne lii laa commandé, temps la commandé, yaa ngi dégg, 10 000 lay jar, du koy bind si lee bu ko payee day bind payé ci kayit bi, dugal ko ci mbuus bi, jox ko livreur bi.
Jërëjëf.
Noonu ngay, parce que live déjà bu nu koy commencé wane, bu fekkee dafa yomb nit ñi dañ lay sorxo sorxo. Non, c'est très normal, déglu ma ma expliqué la. C'est très normal ñu woo Nogay parce que Nogay moom moo doon live.
Maa siiw.
Est-ce que comprendre nga? Parce que ñoom xamuñu la. Léegi yow comme man maa ngi si live nii, bu am na yu bëri bëgguma ko expliquer, bu ñu paree incha allah dinaa la expliquer yow comme nan nga koy def.
Waaw mënoo nekkoon ba heure bi yow.
Est-ce que comprendre nga?
Ay papier
Waaw d'accord, waaw amul problème waaw.
Li nga wax noonu la.
Nogay Nogay, xale bu jigéen bi la woowoon saaga la.
Waaw.
Dafa juum. Comprendre nga? Woo na ma, waxtaan naa ak moom. Sa xarit la, xamante ngeen yéen ñaar.
Xamu ko.
Non, xamante nañ, damay déglu, déglul rek.
Xamu ko. Waaw, c'est vrai, loo ma bëgg leçon de morale moom.
Waa déglul rek, man sama xarit nga, xam nga dëgg laa lay wax, man damay fen, dama fen ndax loolu di xamante ngeen yéen ñaar, sa xarit la.
Non.
Waaw, assistant.
Comprendre nga? Li mu war a si commercial moo tax xàmmee woon numéro am, nee na moom dala woo di foofu, yow sa xarit la.
Fooye ma ay saaga ndey.
Waa déglu, waa dëgg la, yaa ne ci dëgg.
Man duma fooye saaga ndey.
Waa yaa ne ci dëgg.
Waaw, waxal seeb.
Loolu yëpp dëgg la, mais sa xarit la, yéen ñaar yàgg ngeen.
Waaw.
Ah waaw, baax na, xaaral ba
Boo yóbboo numéro bi cybercriminalité nag, sa xarit nga yóbbu ci erreur.
Day defar. Day defar de. Yow xam naa sama jëkkër.
Comprendre nga?
Kii xam naa ka dangay defar.
Waa déglu ma, waa déglul waay. Waa defaruma,
yaa ngi dégg, waaw, yaa ngi dégg.
Xamu ko.
xam na ko, xamante nañ. Boo paree ma jox la numéro am nga woo ko, nga bind ko.
Waaw. C'est vrai, nii la ma de xoolal, bu ma nit tooñee ci TikTok bi, su
Soo ko tapé sa téléphone.
Waaw.
ma nit toogee ci moom nii la ko Yàlla bindee.
Nogay,
Su ma nit tooñee ci TikTok bi, su ma riposté war a génn, danaan ma sa xarit la,
bàyyi ma wax ak moom waay.
Waaw.
daa juum, boo ko defee nii sa xarit nga yóbbu, da doon foo, da doon nanga ba génnee ni si. Nogay boo ma pëndalee tëmbal ma ci lii.
Nogay,
Waaw, lu tax ma sama jëkkër bëggul ay?
eh Nogay, wax bu yow laa.
Dooñu bàyyi ñu yéeg wàcc, am nañ gis avocat nii yu taxaw doo ci table bi ay millions.
Day ñaaraat. Day ma ne day ñaaraat sax.
Voilà, déglu ma, eh maman, déglu ma wax ak Nogay waay.
Ñooñu ay ba waaw la moo tax c'est vrai moom du
Zebra sama yow rek laa bëgg sama àdduna, bëgguma kenn si góor, yow rek laa bëgg.
ah
Seeg Ibra kii dafa mu yóbbu ko day ñaaraat bàyyi ma
bëgguma
Waaw, moom laa la wax
yóbbu ko de.
kenn si góor.
léegi nag du ñaaraat, xam nga lu tax?
Waaye maa la ko ñaan, maa la ko ñaan. Waa Nogay dafa raata sa vocabulaire li nga waxoon léegi wan naat ko.
Dëgg la.
Yow rek laa bëgg sama àdduna, bëgguma keneen. Waaye yow Nogay yaa neex. Dafa raata sa vocabulaire, rectifié waatal li nga wax.
Nogay, Nogay Kara,
Waaw man joomiwu ma.
Xaaral ma jox la ko.
sa xarit la. Boo paree naa la jox numéro bi nga tapé ko sa téléphone, tur bi génn, nga xam ne xamante ngeen yi ñaar, du dëgg.
Bu dee xaritam da koy woo di ko saaga nday.
Bu dee sama xarit la bu ñu toogee mën nañu sekk waxtaan waaye live dama koy yóbbu.
Voilà, léegi nag loolay erreur bi.
C'est Ibra.
Waa déglu ma, ma wax la sama yow ah su ma la ñaanee
Oh bàyyi ma yóbbu ko waaye
Waaye moo dëgg waaye.
doo ma may.
dama lay may kay.
Waaw, léegi nag dama lay ñaan nga jëmi Cheikh Modou Kara, ñaan ma sax si ñaareel tànta beeg yooyu.
Cheikh Modou Kara moo tax ma lay ñaan.
Bu ko baal.
Xale yee koy woo di ko saaga ndey.
Waaw, loolu la, nee na xale yaa ngi koy woo di ko saaga.
Di ko saaga ndey.
Dinañ ko gën a saaga, bu ko baal.
Di ko yónnee ay message te moom sa xarit la, xam nga ko bu baax.
Du sa xarit,
Waxuma turam, dama la koy bañ a wax.
Xamuma ko, xamuma ko Zebra, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko.
Xamoo ko. Ah, xamoo ko. Bañal.
Léegi dama lay ñaan ngay bañ.
Déedéet, bu suba bañ mu soo ma ñaan ma bañ.
Waaw, kon garaaw. Ah, ñaan naa la nii nga bañ de. Baal ko ci Yàlla tax. Cheikh Modou Kara, xanaa doo taalibe kii Cheikh Modou Kara? Yow su ma la ñaanee ñaan naturel rek danga ma war a may.
Pour la
Ñaareel tànt bi.
C'est vrai, yow lu tax respecté woo
Li noonu
Ah non, waaw, may ñaan naa la, dégg nga, baal
amal sa complexe sama diggante ak yow. On va fêter notre un an de mariage bientôt le 19 novembre.
ne ko baal naa la te Cheikh Modou Kara tax du ñaarati.
Waaw,
sa seen ñaar seen anniversaire
le 19 la.
le 19, man la Zahra
Kañ nga anniversaire
14 yaa jiitu.
la man la 14 la, yow la 19, man la 14, maa ngi moom tamit.
ba pare na koy sama anniversaire de mariage bu robe de mariage laa bëgg sol.
Waaye man nag lu ma bëgg a sol dangaa xam.
Xale bu ma waa ba kan ma war a solo robe de mariage parce que man sama xew moo robe
Ah, ñaareel awa man ñaareel soo ma ne boo defee tey suba ma def.
sama ba pare nogoy damaa bëgg ku ñu defal shooting ku ma defal shooting laa bëgg, shooting bu jongoma,
Ah, yow nee nga de yow. Mama foo solo soluwuma lii bi du nii.
xale bu mën a photo professionnel. Waa xale ban xale ngeen xam ku mën a photo professionnel? Waaye robe fant mbuub bu leen ma ko waxaati de, robe fant mbuub bu leen ma waxati, robe fant mbuub bu leen ma waxati, robe
Nogoy shooting boobu maanaam boo ci bokkul man mi war a shooting du ma
Zebra nee na
fant mbuub, robe fant mbuub li mel ni caax bu leen ma waxati ay robe fant mbuub.
mama Zebra nee na mama Cheikh Ibrahima Fall nee na ma nee na yow anniversaire boobu doon nee na moom su ma solu moom soluwul.
D'accord.
Lii la Zebra wax.
Shooting bi waaye shooting bi surprise may am, shooting bu neex ngeen nar a gis.
Ok, waaw, d'accord. Actuellement day noppalu nga woote ñu jox.
Xam naa ne moom ku ñuy shootingal ca ngay jaaree am bës ba faaw ndax shooting bi day neex.
Waaw.
Léegi shooting ku ñu photo photo yu jekk, vidéo ñu ay vidéo yu jekk, dafa ñu décoration,
Bu paree mu woo la. Lan ngay def sa école?
da ngay def
dañuy defaat vague organisation bi daal. Ba pare xam naa ne ba pare li ma jaaxal nag shooting bi moom après avant anniversaire bi lañ ko mën a def parce que anniversaire bi mardi lay tombeel, le 19 novembre la.
Ok, waaw, d'accord léegi. Waaw, d'accord. Kon après dinaa gàddu
fu mu ne
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi ku ñu bëgg shootingal
fan
Ok, waaw, d'accord.
man sax man bu ma gisee ko kii mën naa yëkkat sama xaalis ma def financé, y a pas de souci, mais dama fekk parce que man sama xew ki ma photo woon munul, ñii da leen a niinal, ñii mu pantal leen,
lan lay jaay? Non, loolu mën naa non, mën naa bañ a def 30 000 50.
Man mii nag man na ma def nag.
Naa ko photo
ñii mu dëngal leen.
Man na may def nag.
Na koy sama xew da nga weng sa faar bi ñëw ci sa tuñ yi, sa rosa bi ñëw.
Loolu ba pare ma am ñëw bu bon ñu laasa ma ba laasa bi dang kenn xamul nii laa def doon def nii
Dama la sa live bii ngay toog nii dama bokk ci. Dama ko mën bi pare na ci dama la bëgg expliquer ay produit.
Xale nañu Mag Vision, Mag Vision, Mag Vision mën na.
nii nii la mun na.
C'est des professionnels, les
Waaw,
Ma vision
grands événements lay def. Maa ngi lay defal publicité
loolu baax na, looloo gënoon
awa day solu jaaree solu anniversaire bi.
sax ak yoon. Man daal robe de mariage bu am classe laa bëgg.
Man tamit moom laay sol robe de mariage.
Robe de mariage waxuma ne robe de mariage fowukaay de,
Ah, bu ànd ma ànd ak Cheikh Ibra jour boole sama jour anniversaire man ak Cheikh Ibra, ma ak Cheikh Ibrahima Fall jour anniversaire bi
robe de mariage laa bëgg
da lay jox, da ngay jël
wala robe bu am classe amul saalaa ci woo.
boobu la ñuy fête suñu anniversaire boobu la ñuy am 5 at ma ak Cheikh Ibra.
kii anti-tache ak yooyu.
Waaye yow kañ la la fa kii takk
Cheikh Ibra mit bu mu la takkee la ma takk sa lii man la njëkk a indi warugar man maa ñëw sa bis rek dag maa magale woon rek.
Moom da lay expliquer moitié, da lay expliquer mu la koy live nga toog, comprendre nga, wóor yéeg ak wàcc expliquer, comprendre yow nga répété
taala ñaa woo naa leen ñoom ñëpp daal, ku ma ci njëkk woo daal nga siif, ku ma ci woowul nag ba boobu ma commandé sama robe Chine ñëw sol.
laaj yi du gën a nooyati.
Waaw, sama un an de mariage ça se fait
Boo commandé ñaareel commandé ñaareel ba Cheikh Ibra
Maa lay commandeel robe de
du ay foo.
kay
mariage.
Sama jëkkër ji Ngom Demba Taala Bakar Koddu góoroo góor yaa mën
séer si séer na koy karaa si góoroo góor yaa ma gënal.
seema seebra sama lamp faal bi may sa biiga Kumba Faal mam Farma Yaasin Daawur mi ci mbul
Yow laa bëgg Cheikh Ibra. Waaw, may sa bigg Kumba Faal taawu yaayam caatu yaayam taawu yaayam.
Léegi da ngay yónnee
taawu Mati Jóob taawu Cheikh Ibra sa baaya baax sa yaaya baax.
Waaw waaw ñaareel bee baax moo bëgg jëkkëram nopp ko zalem.
Mais ma wax sama jëkkër ji lu baax
Zara da ngay live. Non, doo ma si live Zara.
Toroxal nga ma.
Donc foo teg?
na waaye doo ma bàyyi ma wax sama jëkkër lu baax wala mën na ne.
Man am naa awma si droit Cheikh Ibra.
Ah, bien sûr.
Waaw, mais may ma man ma wax ba pare.
Buñ la ta heure buñ la takk nañ la tey suba ñu in ma sama warugar dama ko takk takk jàkk rek.
Ça va bien, alhamdulillah.
Un an de mariage du ay fo.
Ok, maman.
Sama jëkkër ji Ngom Demba Taala Kodd, Ngom Demba Taala Bakar Kodd
Mais branché nga sa téléphone. Branché nga sa téléphone yi.
Waaw
Ah, ok, d'accord.
Doo ko branché.
Am na doo
taawoo taaw taaw bari bokkul. Sama jëkkër ji mooy taaw.
avancé naa ko pare.
Baay Faal tigi góor Yàlla tigi ndax nag góor Yàlla
Fii lay live. Dem.
Sama greffage
yombatul.
Da nga greffage.
Waaye Cheikh Ibrahima sa turandoo rek doy na carte d'identité ci réew mi. Lamp Faalay sa turandoo doy na carte d'identité ci réew mi. Jaratul ngay passeport, jarul ngay permis, jarul ngay carte d'identité. Sama jëkkër ji ma faale, ji ma safoo, ji ma cuujoo, ji ma màttoo, ji ma gàjjoo, sama jëkkër ji nga xamante ne tubaarikàlla maa ko sama wet rek la toog demu fenn. Ngom dem ba Taala Bakar Kodd un an yi ñuy féete Yàlla nañ ko féete suñuy 1000 ans.
Robe bi jeex na de.
Nee leen amin xale yi.
Sama un an de mariage bi Yàlla naa ko féete samay 1000 ans. Aw ma lu ma naqari ci yow. Bi ma la xamee ba tey aw ma lu ma naqari ci yow. Bi ma la xamee ba tey aw ma lu ma mën a changer ci yow. Tey ji buñ ne ma ne woon damaa bëgg sa jëkkër ñu teg la nga toog nga ne carrément maman ma ne laa nga ne dama bëgg ñu changer sa jëkkër jikko ji nekk, ma ne la bul changer, defaraatal lépp ci moom. Ki tax ma def pat korite bi koreer pat réglé bu man bu àdduna bi doon yëngu du man de, du sama jëmm jii de, ndax man aw ma dal, aw ma dal fi ngeen may gisee ni dalu ma, waaye dal googu moo ko def ci man. Bu ma àdduna bis doon daanu nit di réew mi di yëngu moo naa ma defal takk jël sama téléphone confisqué. Su ma waxee danaa ma yow kii sa xarit la. Góor bu baax mooy def loolu. Góor bu baax yaay xuloog sa xarit mu toog ne la toog nga toog ne ko sama xarit bi li ma def, mu ne la sa xarit la moo la ko sañ a def, defal nii bu def lii. Loolu góor bu baax. Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak yow, Yàlla nañ dund 1000 ans, Yàlla nga ma suul baa ma suul la. Ki nga xamante ne saawul sama alal, ki nga xamante ne dellu ànduma ak moom dellu ginnaaw, ndax nag jëkkër dangay ànd ak moom mu delloo la ginnaaw bëgg moom avancement.
Ak xarit bu ngay àndal.
Sama jëkkër ji tubaarikàlla masàllaa bu may wax ak yow du ma ci jóge. Suñu un an yii Yàlla na nekk 1000 ans. Yàlla naa la jural ab Serigne Saliou ak Cheikh Ibrahima Fall ak Mame Diarra Bousso ak Mati Diop ak Cheikh Ibra ak ñeneen ak ñeneen.
Ah kon de nan ngaa jur.
Waaw, jaral na ma ko.
Bëri na.
Jëkkër bu la bëree jural, jëkkër bu la bëggee respecté la, toog réglé, toog say wet jural ko.
Kon de kër gi yëpp ngay jur.
Waaye jëkkër bu la faalewulee, lijjantiw la, def tànk ni barkala maabo di wër di taxawaalu, keppal bul jur. Maa leen waxal li.
Daa tànte ñëw.
Waaye sama jëkkër ji kenn du moom. Un an de mariage yi nag dafa tooy sama xel, ndax damaa dugg ci weer wi rek sama xol tooy. Keroog ba may anniversaire manoo langoo, waaye dangaa dem dajal la nga am jëndal ma seen bu 100 000. Dama lii laa am ma réeral seen ba réer na de sama am na réeru sax dañ koo sàcc nag.
Ku ko sàcc?
Ah, seen bi daal sama jëkkër ma ko jëndaloon sama anniversaire, lalal basang la, 100 000 la ko jëndaloon. Seen ba nee na méng ni menting dem na ci nag foqul bënnul yax wa fa nekkoon jóge fa dem na. Xale yi dane c'est l'amour nogoy kara soo fàttee ma fàttali la Cheikh Ibrahima mii bi may ànd ak moom mu yor cag-cag ba, yor moto bu amul carénage ba, yorul làmp.
Xanaa fekk ma fa.
Ma ne ko moto ba yorul làmp, ñu ànd di dox, xale di ma ngàdd naa ma loo doyee kii, looy doyee cag-cag bii. Waaye keroog ba boobaa bugguma leen, lii laa bëggoon. Nga ànd ak cag-cag bi yorul dara, nga ànd ak cag-cag bi am ngor, nga ànd ak cag-cag bi la bëgg, ànd ak cag-cag bi la faale, moo ma gën a ànd ak milliardaire bu la tegul place, yëgu la, xamul lu lay mitti, faalewu la. Fi mu ne nii ku ñu bëggul rek sa xol baa ngi tàng.
Yow borom
Lii may dund nag
Waaw.
ndax ab daa gaaw Te fii ku fi fàtte ñu fàttali la.
Foo jëm?
Damay ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na ma rus ci sama diggante ak Cheikh Ibrahima.
Livraison yi nii de.
Yàlla sunu borom rek laa koy aar, Yàlla sunu borom rek laa wax mu teel ma ci sama sëy bi. Du ma ko yóbbu ci sëriñ, du ma ko ñàkk, du ma ko def dara, dama koy dénk Yàlla sunu borom.
Loo ma yónnee?
Yàlla na ma ñagal sama sëy bi, Yàlla musal ma ci cat, musiba ak balaa ba bàyyi ma ak borom ngor gi. Sëy ak borom ngor moo ma gën a sëy ku ñàkk ngor, ndax nag ma ngor ba jeexee lépp jeex.
Ñu wax ku lay dóor sàmm.
Waaw, bu lay dóor nag bul wax ku lay dóor, dóoru ma.
Suturaal ma.
Man sama jëkkër dóoru ma, yow bu lay dóor.
Waaw, kan la ñuy dóor?
Ah, yow la ñuy pàdd de.
Kan la ñuy dóor foofu?
Yaa ma dee na ma bul wax ku ñuy dóor, danga may suturaal ma. Yaa ma ko wax, yaa ko wax de. Lay pàdd nag di jàpp su cus bi di la bif, xaw ma ci dara. Ku nuy pes parfois sa bët yi néew yi, parfois nga gis sa xarit taseeg moom laay fal nga ne ko fan yi laay fu ma ndax dama neewi. Am na fi, ah, am na fi de, te fàtte xaju fi. Te du te kat li ngay neewi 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 du guro, du jàkk, du iti, du église, far la. Nga ànd ak moom samedi du génne, yaay génne, ngay fay taxi di fay boîte, mu lay door ba dina diri ba simi sa silib bi. Ñu ñëwaat ci sa xarit nettali la mise en scène bi la bi ñu dooroon sa xarit bi démb su guddi. Parfois nga gëj a gis sa xarit mu live, toog ay semaine du live. Waaye yow xarit du tax live foo bët baa nga neewee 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 moo amul ndax jar na lii. Ah,
Zahra, lan ngay reetaan?
Man mii yow yaa ma yëpp nga mari.
Ah Zahra kay, Zahra ñu ngi lay dóor.
Déedéet.
Dóoruñu la. Ay dóor de daa metti moom.
Sama yoon du dóore.
Kati Njaay safar bi mu ngi lay dóor. Ah.
Kenn du ko dóor kati mii.
Ay dóor de daa metti. Ay dóor de su ma gisee nit bu koy encaissé.
Yow Kati Njaay, bi nga sol maman moo ko moom de baa fay nga ko.
Ah, lii kay moom neen na ko ñu ngi lay dóor. Ah, waaye mu ma laajtee Zahra, laajte Kati Njaay faa ma ñu lay dóor.
Waaw Zahra, maman daal la ñu teg baa ba ngay fomp, yaa ngi koy bus di ko fomp rek.
Ah.
Yaa ngi pus daal maman ka see keesi booy fomp.
Waaw, ñoo ngi fomp lépp fëgg lépp.
Kati Njaay dee teel a xëy si ndax fobeera bi ngeen koy ay loo. Waaw kay na leer. Maman waxal si leneen moo gën ngay wax si ay affaire dóor.
Damay sensibiliser xale yi rek.
Dóore yi, dóore yi. Maman, insisté si dóore yi.
Ma insisté ci dóor yi. Damay sensibiliser xale yi.
Baaxul.
Góor bu amulul la njëriñ, góor bu la amulul njëriñ, góor bi jantalul, góor bi ñaaw na, fange na, noppam këtt na, yorul wéroo, yaa ko yor, dëkk di la dóor, naqari deret.
Dafa bari ak ñi ñuy mat parce que
Ay xale yi moytu leen loolu. Neew yi, bët bu neew yi gëj naa koo gis man ba Sonko toogee. Ah, miti na de. Ay dóor rek, di la dóor, di la dóor, di la bippi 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 di bif ba pare. Dóor bi gën a mitti mooy di màtt sa baaraam.
Zahra boo leen di wàccati, Zahra boo leen di wàccati defar leen place bi ngeen arrangé ko doog a dem wàcc.
da koo teg.
Kati Njaay loolu yow laa koy wax. Naaja nga Zahra moo fobeere boo xëyee booy wàcc Kati Njaay fobeereel fii nga bare nga dem sa yoon. Kati Njaay loolu laa lay waxal man. Del teel a xëy si ngeen suba yow yaa aye fobeere yaa aye bale.
Yaa ko organisé
Zahra, ay dóor daa métti de.
torop, surtout buñ tojee sa R4.
Loolu laa la wax nag Zahra yow Kati Njaay naaja nga Kati Njaay.
Góor bu lay dóor toj sa R4. Zahra kon fàttali ko dóor R4.
Déedéet, maa ngi koy fàttali ko bu baax. Bat ça va.
Toj sa R4 bi ñu dem ñëw laa ñawa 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 ñaw. Ah.
Kati Njaay naaja nga trop.
Unité 24 la, xoolal bu ñëwee ba ci terrain bi rek moo dépôt mbalit bi, waa unité 24, entre unité 24 24 lay bàyyi rek, côté yooyu noonu la.
Naaja nga trop Kati Njaay dangaa naaje Kati Njaay booy liggéey del xool li ngay liggéey Kati Njaay.
Waaw, si diggante boobu la rek, si kii bi si Loraat bi, hôpital Loraat.
Kati jënd ma fi benn mini pizza bu ndaw rek. Waaye yow man sama hémorroïde bi damaa tere pat.
Lekkal rek lekkal boo deselee may ma rek lekkal rek.
D'accord, waa jox ko ko waa. D'accord, waa. Maman daa am ku leen may ay cuuraay.
May ma bugguma ay cuuraay lu may doyee cuuraay ma defe ne borom perruque bee ñëw sax.
Ma woo nii.
Eh, ana téléphone bi branché nga ko?
Man la pour ma branché naa ko pour kooku.
Sa téléphone. Waaw, sa contrat bi la bala kii bëgg sa ménagère.
Dañuy delluwaat tey.
Waaye ma
Non, non, sur place la.
Ah, kooku mooy ñëw.
Waaw, produit yi.
Ah.
Waxoo ma dara de.
nee na man moo waxuma dara sax de.
Ñaata la dóor ci taabal bi?
Du ma ko wax ci live maman bu ñu gisee maa ngi ñu wax ko xale yi war nañ ma xamal.
Kon ñu pause ba si
Maman jëlal kii mu lee ma maman jëlal demi pizza.
Maman dañ ko ay pat.
Croissant mu ngi nii kon maman.
Croissant du pat.
Zahra bàyyi fen.
Croissant du pat mun na dëgg.
Croissant du pat.
Croissant fan la nekkee pat?
Croissant du pat. Yow Zahra seer nga de dëkk ba nga jóge kay.
Dafa seere bu kaw kaw la.
Seer nga.
Croissant fan la nekkee pat?
Croissant du pat.
Fan la croissant nekkee pat? Zahra yow lii te musuma musoo wax dara ma teg ko, waaye tey moom juum nga.
Croissant du pat.
Fan la ko teg sax? Fan la nekkee pat?
Mun a fen.
Ah, man nga fen de.
Xamoo doo ma laaj man maa dëkk fi.
Fan la ko teg? Ba yow yaa ngi jóge ba ku xaw ma foo jóge.
Billaay paas dikk
Ah, paas
Koungheul.
pasi pasi pasi.
ñëw. Ah, pasi.
Passy nga jóge Passy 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 est-ce que xam nañ croissant?
Waaw.
Yow Zahra doo nit.
Ah, croissant fan la nekkee pat sax bi ñu juddoo sama ndey ak sama baay ba tey.
Ah maman waxal Sèvres reetaan na croissant pat la wala du pat?
Du pat de.
Du pat.
Pat.
Du pat. Croissant du pat.
Wàccal ma saag bi bu noir bi waaw.
Du pat. Maman ko waxoon ne may prix bi moom tamit ñëwul.
Ah, bi ngi ñëw nogay prix saak high class nag, cuir cuir.
Problème perruque la am. Problème perruque la am instant.
Maman sac bi laa bëgg a jaay ma ko.
Mu koy sac bi doo bàyyi ba ngay dem, bàyyi ba ngay dem ko.
Nañ la ko jëndal. Waaw, buy tukki buy tukki rek.
Marque bi, marque bi.
Damay jënd dend das banaana.
Ngay daa sa cuir ba pare nogay il faut ngay gàddu ay
Te maman ne boobu la
Ça va bien, ça va, alhamdulilah.
cuir, ay sac de classe,
Ça va bien.
numéro téléphone.
sac yoo xamante ne ah yu
Déedéet,
Lii lu muy jar maman?
maman assistant.
ay cuir
Lu muy jar?
Ah waaw.
50.
Cher na de.
Parce que copie premier soin la
Waaw.
Pour booy tukki tukki yu ndaw.
pour booy tukki.
Kan moo may jëndal jaay ma ko 40 000.
Ban la ci?
Ku may jëndal saag bi?
Jaay
Waa ban waaye man Sonko.
Capture ko envoyé
Waa Sonko yi laa bëgg ñu jëndal ma ko tey.
Amul woon kii
Sonko.
waaw.
Maa li tëjuwul.
nii lay mel.
Gisoo teg.
Nii lay mel, day ubbeeku rek.
Déedéet, boobu
Man bee moom a dàqal. Sonko Zahra indi beneen saag bi. Sonko. Sonko laa waa Sonko yi laa bëgg ñu jëndal ma ko.
Cuir la.
Zahra indi beneen saag bi, bàyyi lu ngay def gati ñaay jógal.
Copie premier, copie premier soin.
Sonko. Maman Sonko yaru na, baax na. Maa bëgg su fekkee Sonko ngeen àndal, su fekkee bëgg ngeen Sonko, su fekkee li ngeen ma woon na koy Kara Sonko la ñuy topp, waa Sonko jëndal leen ma saag bi.
Tegal tegal bi daa ngand. Bii mooy top modèle bi, maa ko jaay gi ajaratu biisu ngoone mu ngi koy gàddu. Maa ko jaay Sali Caam. Xale yi saag yi fan yi moom la ñuy topp. Cuir la, maa ci gën a yombale nag na xale ay 90 000, cent et quelques mille lañ koy jaayee. 50 000 laa koy jaayee. Copie premier choix.
Waa Sonko yi laa bëgg ñu jëndal ma ko léegi. Ma xool ba xam bëgg ngeen Sonko wala bëggoo leen, ma wax ay Sonko ay bal.
Maman, sama téléphone bi 1% moo ci nekk te mu fay si suba.
Ah, tëjuwul. Nii la mel.
Di nga laal kii bi.
D'accord waaw. Léegi xaaral mu am tuuti waaw. D'accord waaw, xaaral mu am tuuti waaw.
Ma wax waa Sonko yi léegi kay si Sonko yi. Léegi si Sonko yi.
Waaw waaw. Pour nogay.
Ma wax Sonko ay bal léegi si gore Sonko, si yaru Sonko, si teewu Sonko. Mama joxe numéro bi.
78 665 00 28.
Balaa maa wax dara day dugg.
78 665 00 28.
Sonko
78 665 00 28.
mooy numéro bi.
50 000 la saag bi di jar.
Loolu la.
Bébé, jëndal ma pizza. Jëndal benn grand.
Ak ñaari coca ak ñaari vinto.
Yow pizza brioche bi seen pizza.
Jëndal boo ñëwee ñu lekk.
Neexul kay. Kon dama joola jëndal ma déedéet, jëndal xaaju ginaar.
Mais jëndal jëndal fii rek pour que Eh, jëndal ma pizza
Bul ma jëndal pooj de pooj lañ ma jiin, pooj lañ ma jiin, jëndal ma dënn bu ko ma pooj dëgg.
Maman, ma jël pizza bu ñaata?
bu mag.
Wuy ma jëndal ñaari vinto, ñaari kayitu vinto ak ñaari guttu ndox yi saafara.
Duma naan bu gazeuse, jënd ma pes.
Jënd ma man waaw, jënd ma vinto, kayitu vinto man ak guttu ndox bu saafara ak demi pizza. Bul ma jënd pooji ginaar, jënd ma dënn, dañ ma pooji ginaar dañ ma ko tere.
Bëgg nga loos loosu ginaar.
Bëgguma loos, boo ñëwee ñu dàq la comme da ngay kokkali.
Nee nañ am na.
Wuy ma Sonko dafa yaru, dafa teey, dafa baax, dafa gore. Sonko balaa maa wax si Sonko saag ba day dugg ba pare ñu jëndal naa ma doog a wax. Ma wax Sonko ay bal li ma ko xamal si lu baax, bal laa ay wax bal.
Allo, allo,
Ku bëgg Sonko ak ku bëgg Sonko, ku bëgg Sonko, ku ko faral jëndal ma saag bi.
Ba pare ku jënd saag bi dama lay may broche Yves Saint Laurent.
Jëf.
allo, oui, ça va madame?
Zahra, jox ma fee benn broche pour boo ko solee sa jean sa pour boo ko solee sa jean sa beneen idaa xeer.
Dangay jaay gërëm.
Idaa xeer mooy xalifa général ku li jaaykatu raw xeer.
Waaw daa jox ko mu wala si jox
Idaa xeer mooy xalifa général ku li jaaykatu gerefaas. Maa ko wax.
ko mu may ma gërëfaa léegi kay ma rëkk ko ma waxal la ay bal.
Man maa ko wax. Xam naa ni xam naa saag bi moo tax muy woote, dafa bëgg lu baax.
Ida xeer, ida xeer da xeer yi baax yaa koy jaay, duma waxagum ndax gërëfaa duggagul.
Ak a bëgg lu baax. Jox ma benn broche.
Maman, sac bi loo koy jaayee?
50 000 lay jar.
Ensemble la lay def vert la.
Sa maman Macky Sall léegi dem na si laay laay waat, nañ ko bëgg rek, nañ jël suñu xol bi def ko géej rek. Waaye man buggaan laa.
Indi sama saag, indi sama saag, indi sama saag rek, indi sama saag, andi rek. Loolu bu si naree bokk rek ma xam ne kon doo gàddu. Ngoy nit dangay gore, wéet gore, wéetalu ko gore, goreel.
Allo, oui. Waaleykum salaam. Waa am na waa.
Ma téléphone. Booy waxati day xool sa diggu loxo bi comme sa cerveau bi sa diggu loxo la nekk.
Waaw, d'accord, waaw.
Allo?
D'accord, merci beaucoup.
Oui. Ça va bien.
Allo.
Waa sori na ko. Du dara bu ko jegee dañ koy bañal.
Allo, oui. Ça va, du maman de, maman dafay live.
Allo? Ça va bien. Ñëwaat nga. Waa.
Def nii.
Kii moo woote te Macky Sall wuyu.
Allo.
Kii laa bëgg a woo awa mi faux compte bi di bind ay bind chinois.
Waa, xaaral maa la ko bindal.
Bëgg naa ko kay.
Waa.
Moom laay waxal ni ay di leen baq ay bal Macky Sall.
Waa.
Dugal ba pare ma doog a wax. Nee numéro bi la lay jox am
Jëlal 77.
Kolere ginnaaw lay féete sa gëm gore nga alalang man dara na na. Waaw waaw, dégg naa kolere dafa baax daal, nit dafay am kolere.
Nee ko bu ko dugalee mu woote waat ma doog a ŋaan. Nee ko bu ko dugalee na woote waat ma doog a ŋaan.
Allo.
Kolere ginnaaw lay féete borom gore nga.
77 880 25
Gor laa. Gërëm alal bu la tax ke gore kolere ginnaaw lay féete boo xam gore nga gor laa.
70.
Sagam dëgg ñee nga moom laa bëgg sama bugaan.
Allo. Allo, oui.
Kolere ginnaaw lay féete boo xam gor laa man.
Boutique bu dee yegg ci boutique Taxaw bi de, dépôt mbalit bi nekk ci catu terrain bi rek, paa bi jaay mayoo nekk noonu.
Alal bu la tax ke borom gor laa pire gor ma jur. Kolere bugaan laa bëgg.
Waaw, ci catu terrain bi, dépôt mbalit bi.
Ginnaaw lay féete ba xam soore na gor laa man gor pire laa gor ma jur jeng laa sant.
Yeggul ci pharmacie bi, si catu terrain bi, terrain bi ci boppam, ci commencement terrain bi.
Kolere ginnaaw lay féete ba xam gore man gor laa pire
Bu dee da ngaa jóge côté kii bi, brioche bi di ñëw.
gore laa. Alal lay féete ba xam gor bugaan laa bëgg dëgg la.
Waaw, UCG bi,
Jox ma beneen téléphone ba wuyu.
Kolere ginnaaw lay féete ba xam
moo boutique bi ñoo jàkkaarloo, mooy fi bind kër Serigne
Zahra, jox ma téléphone bi ma wuyul
gor laa.
Rond-point.
la.
Gor laa.
Moo boutique bi ñoo jàkkaarloo carrément.
Allo? Oui.
Kolere ginnaaw lay féete ba xam gore laa gor laa.
Loola la pour sac bi la.
Pour ça bi pour Nogay waaw.
Ah, Mariama jëndal na la sac bi.
Lan la? Nee na jëndal na ma saak bi. Mariama jëndal na ma saak bi.
Jëndal na la Mariama, jëndal na la Mariama, jëndal na la Mariama, jëndal na ko saagu kiwir, saagu kiwir.
Am naa saagu marque. Ay waay jëndal nañ ma saak bi. Kii wi lu mu tudd Usterola.
Maria ay seen ra Nogay am na saagu kiwir ratakin kita.
Usterola lañ ma jëndal. Ah
Nogay am na saag bu muy liggéeyee.
ah 50 000 la ma jëndal.
Ratata gita gita rata gita rata gita rata gita rata gita.
Mariama loo bëgg a dégg? Mariama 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 Zize sa maam jëndal na ma saak bi Usterola.
Hee, Mariama jëndal na ko radar gi rata gita rata. Nogay am na saagu kiwiir ratakin rata ratakin.
Ah Usterola.
Nogay am na saagu kiwiir.
Ah Mariama ma ko jëndal.
Hee, Nogay am na saagu kiwiir.
10 000 10 000 sama loo si saak.
Hee, laay lay la laa.
Mariama ma jëndal saak Usterola 10 000.
Mariama toj nga fi, toj nga fi rek, toj nga fi, toj nga fi rek, toj nga fi.
Ah Mariama loo bëgg a dégg? Mariama Zize sa maam.
Mariama rasakin nga woo ko benn yoon naan ko woo faralal kii ma jëndal la.
Waaw Mariama. Ah ah
Tournel nii, tournel nii.
Mariama saaku Usterola ma nga ma jëndal 50 000 sama loo te wax loo woo ma.
Laay laa xay la laa.
Te neew ma waxal li wala waxal lële. Danga ma ko jëndal nga wéet ba léegi 50 000.
Mariama sama waa ji tubaarikàlla borom Sweden. Waa Sweden yéen a baax.
Jëndal nañ ma.
Waa Sweden yéen a gën.
Waa si dana ma ko jëndal 50 000.
Waa Sweden yéen a riis.
Waaw ñoo ma ko jëndal.
Laa ilaaha illallah. Nit bu lay bégal danga koy bégal ci sa alal.
Waaw bëggal na ma.
Nit bu lay bégal danga koy teral.
Waaw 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 jëndal na ma saag Usterola Mariama 50 000.
Waaye Mariama mii teral na buur, teral na baadoora, teral na ay maasam. Waaye Nogay bu ñu paree ci loolu am na ku ñu yónnee ay cuuraay. Ndax nag tubaarikàlla maasàllaa rafet doon duroog mbaax.
Xanaa sama yaay rek laa koy jox. Xanaa sama yaay rek laa koy jox.
Am na ku ñu may ay cuuraay nii ñu toogee.
Waaw
Xale yi dañu day daal di teral.
waaw
Ah, les senteurs de Amina.
Mariama jëndal na ma sa Usterola.
Mariama teral nga buur, teral nga baadoora sama waaji borom Sweden.
Ak ci Sëriñ Tuuba teral na sa xarit teral na sa xarit.
Tabaarkàlla maasàllaa Nogay am na saagu kiwiir.
Mariama loo bëgg a dégg kaaw kiwil.
Maam Ndiaye Savon am nga problème.
Waaw
Sali Babel am nga problème.
waaw waaw ñoom ñëpp ko am.
Bijou Ngoné am nga problème. Képp ku gàddu ci saag bi am nga problème. Nogay gàddu na ko. Lu ci waay mën.
Mariama ma tax ma gàddu ko. Mariama tax ma gàddu ko.
Laa ilaaha illallaah. Waa Sweden lu ngeen bëgg a dégg?
Ah xaw ma ko.
Allo.
Waa Sweden lu ngeen bëgg a dégg? Allo?
Baax.
Waaw.
Oui, ça va bien.
Déedéet. Maa ngi fi.
Waa.
Alhamdulilah.
Envoyé nga 2000 waa, gis nañ ko waa. Ok, merci beaucoup, c'est gentil.
Waaw.
Mariama ma jëndal sac bi Zahra.
Naa.
Abba léegi fu may dem. Sukkin sukkin laay def du sii sii saa saa. Saagu marque laa yor Isterora xola.
D'accord.
Saagu Isterora laa yore. Mariama ma ko jëndal 50 000.
Ah, macha Billaay.
Mu ngi ba Europe. Mu ngi ba Sudam.
Dafa baax.
Mu wéef ko daan ne maman envoyé naa nu koy kara 50 000, jëndal naa ko saag bi 50 000. Isterora mu ngi nii.
Léegi xaaral moo pare.
Am na ko la dugaloon fii 50 000 waaye annulé na ko.
Waa, d'accord.
Daa am ku ma dugal 50 dindiwaat ko.
Waa, d'accord, waaw.
Dindiwaat na ko de.
Waa, d'accord.
Tur bi jox ma ko.
Allo.
Zahra, jox ma tur bi.
Allo, xaaral ma pare. Allo, oui.
Mariama Siw doon.
Xoolal na Mariama, am na ku bi retiré xaalis. Non, bi sama numéro commercial. Kon yow ki envoyé beneen 50 tam ne la nga wax Macky Sall, kooku la. Te ñu nañ ñu génnee ci yooyu, nañ ñu génnee ci affaire yooyu, ay waxal tuddal kii, génnee leen ci yooyu. Ok, waaye saveur, les saveurs senteur d'Amina.
May nañu cuuraay.
Dañoo may ay cuuraay nàkk jidda, tubaarikàlla macha Allah, ay cuuraay yu neex ni mu nuyoo nii rek sedd na xol.
Dafa neex.
Tubaarikàlla macha Allah, am na nàkka, am na gis nga numéro am, ku bëgg ci cuuraay yi, cuuraay yu neex la, da nga koy daal di woo ci 77 262 14 23, 77 262 14 Zahra, taalam ak ànd électrique bi dindi li ci kaw, defal ma.
Waaye maman, cuuraay dafa neex de. Defal ma sama Ma jox sama yaay.
Am na koy dama may cuuraay yi rek.
Sama yaay ji da am na jëkkër, day sëy.
Ah.
Ñett la joxal, jox ma rek, sama yaay laa koy jox.
Benn bi nuñ koy xaar.
Ah, benn mën naa la ko, waaye ba jox ma benn dama jox ko sama yaay, nga jël ñaari.
Ah.
Sama yaay day sëy, mama.
Waaw, baax na kon.
Waaw, ma nga jox sama yaay.
Sa sëyu yaay ngay dund.
Ah, sëyu ma.
Sa sëyu yaay ëpp naa wax.
Jar tawa.
Kon sa yaay na sëy ba dee.
Yàlla na yàgg sëy. Ma demee nag fa jàpp.
Zahra, defal ma bii nàkk bi.
Am neex.
Jidda.
Dencal li si da xaama defal la ko si mbuus balaa moo tax ko sa yére.
Neex na torop, neex na torop Zahra, ba pare ma may la.
Def ko fii si mbuus bi, bul may Zahra, defal fii li si def.
Léegi Nogaye Kara jël na beneen sac.
Mama moom lii bul ko yóbbu.
Sac bi copie première choix la.
Day sëy, sëy lu woo yow.
Yow xoolal ma ndax am na beneen bu des.
Wallaa da ngay sëy.
Am na ñu bëgg ma xool, jox ma benn ma xool bu ñu dajjeegul ma wan xale yi. Nogaye, wuyul ma téléphone bi s'il te plaît.
Ana mu Zahra, jox ma téléphone bi. Waaw, maman, lii mën nañ nii nag tëjuwul.
Nii lay mel.
Ah, du nii lay du tëju. Ah waaw.
Sac bi mën na def bu ñu dajjeegul moo nekk nii. Xaaral ma def ko marqué benn.
Moo nekk nii. Ah. Zahra, loo wax?
Man dama bëri cuuraay sax, chaque jour ñu may ma cuuraay.
Ah, waaw, nga bëgg cuuraay.
Man dama bëgg cuuraay.
Lii yëpp nag la ay pot.
Te sama jëkkër dafa bëgg cuuraay.
Zahra, loo wax?
Déedéet, damay lii foog ñu am pot sotti ko ci laa.
Waaw, soo amal pot sotti. Lii néegu maman lay dem, demul si place bi. Da siy bëgg ak jëkkëram, bàyyi loolu. Néegu maman lay dugg. Ah. Kii day sëy. Zahra, su may waxee yow siggi xool ma.
Zahra, siggi xool ko.
Xool ma Zahra.
Premier patron damaa yónni. May ma ma pare li ma yónni.
Zahra tey riposte na.
Léegi Zahra da ngay riposte léegi Zahra.
Waa léegi.
Ah, Zahra da riposte na léegi. Mam na tontu na ma. Ba def nii nag. Zahra, man ngay tontu. Mama, dégg nga ko, mu ne ma yow.
Wax na de. Riposte na de. Riposte na de. Jox ma téléphone bi, mi ngi sonné.
Zahra de wax na.
Waaw, jox ma téléphone bi patron.
Xamatuma si dara.
Fii pas 16 b mi ngi 16 b.
Zahra da léegi tontu na ma. Nii la ma def yow.
Allo.
Hey, la la la. Waaw maman Zahra man lay tontu. Zahra wax nga léegi de Zahra.
Sa jabar mag bi.
La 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 la. Zahra de wax na yow ne ma yow.
Waaw, maa ngi sama place, téléphone bi dafa saturé, loolu moo tax.
May ma sama jàmm.
Expliqué ko sama place ak mu ñëw bu dee day.
May ma sama jàmm Zahra, bàyyi ma de.
Ba téléphone bi dafa.
Tibbal sa cuuraay bi nga yóbbaale sa kër. May xam bugguma laa la wax xam.
Waaye ni nga téye bi daami nii ngelaw yëpp dugg na ci.
Dina ma.
Dama ne ko mbuus, mu ne amul mbuus.
Waaye bu doo ëppal bu baax.
Non, tëj naa ko sax de.
Waaw, Zahra mi man lay tontu. Loolu moo ma metti ba ma.
Tontu ma sax laa toog dama
Conseil bu mag laa jënd, ma jëndal la coca.
Jëndal coca. Ba pare Nga ñëw nga toog.
Allo? Waaw. Wuyul bi ma wuy bii.
Allo.
Allo. Waaw, ça va?
Allo.
Alhamdulilah.
Allo.
Nogoy jënd am na ko jënd. Waaw, bu la neexee nga yónnee numéro bi waaw.
Ça va?
D'accord waaw.
Ça va.
Ndeysaan, dëgg la, dangaa baax. D'accord chérie.
Ndeysaan ndeysaan. Dëgg la. Incha Allah.
Sac bi ñu ko bëgg bari na de.
Amiin bilaay ndeysaan. Dëgg la waaw. Merci waaw. Amiin amiin merci waaw. Maman ñii waa police kees la ñeneen saa bu ñu bëggee dem liggéey seetaan Nogaye Kara toogaat ba ñoom dañ leen a dàq sax. Waa policier la ñeneen Nogaye Kara ñun waa kees lañ police kees bu tudd sama tur waaye dinañ ko wax. Mu ne yéen ñaar laay seetaan ba bu ñu waree dem liggéey rek dañuy sax toogaat. Police waa kees ñoo ma woo léegi ñu may ñaanal. Ma ne leen ndeysaan amin amin lii la. Waa kees ñoo ma woo, police waa kees ñoo may woo. Moo tax waa kees, waa police waa kees maa ngi leen nuyu du leen sant. Di leen gërëm na nee na Nogaye Kara lan la ñu bëgg sooy bu ñu bëggee dem liggéey rek dañuy toogaat duñu sax mën a liggéey.
Ça va alhamdulilah ma chérie, loo bëggoon?
Ah waaw, ça va Zahra la.
Ah.
Allo.
Ah ndeysaan, yaa ngi si jàmm.
Jëndal nañ ma saag bi. Saag Isterora Mame Ndiaye Savon am nga problème.
Bu baax.
Foo yoree saag Isterora léegi yor naa ko. Ma gàttu ko. Saag Isterora laa yore. Xale yi partagé leen ko saag Isterora lan lañ ma jënd waa Angleterre ñoo ma ko jënd 50 000. Léegi lañ ma ko jënd saag Isterora ah.
Xale yi bëgg nañ la nag.
Walla.
Non dama ne xale yi dañ la bëgg. Kookan la?
Xale yi nuñ
Damay live nag Zahra, nekkuma live ba pare damay live.
Bu ma xale yi bëggee.
Liñ la jëndalee saag bi mënoon nañ la ko bañ a jëndalee.
Ah waaw, waaye dama laa bëgg yéene la nag. Moo tax yow loo jaay dama naan xale yi dara dañal leen ma ko. Dama laa bëgg yéene la. Ma bëgg li ngay jaay mu jar.
Tey may naa la ci 2000. Tey marché bi xawut a neex.
Dafa 10 000 rek.
Marché bi moo neexul Nogaye.
Ah 2000 tuuti na trop. Jox ko 10 000 rek nag.
Tey 10 000 moo ko lépp gisoo sa yaa ma soxla sax tey ci 50 000 saag. Ay marché doxul dara doxul. Affaire doxul foo xale jàpp.
Zahra tee tegal saag marque la ah.
Bàyyi leen saagam.
Bàyyi saag bi.
Du ngeen bàyyi saagam.
Marque la ah lii waruñu ko barke barke marque la Isterora la tegal saag bi waay.
Star lañ ci réew mi.
Ah.
Booy voyager Nogaye
Am jaay.
Booy voyager saag bi mën na def lépp. Lekk naan man heure bu may voyager moom laay gàtt.
Waaw gis naa la.
Parfois nga gis sax su may voyager nit ñi dañ may laaj maman sa saag bi foo ko jëndee.
Gis naa ko.
Yaa ngi dégg waaye saag bi qualité bi meilleur top mën a def comprendre nga noonu lay def.
Waaw damaa xam génnoon rek.
Kon yow yaa ak Alpha yéen a àndoon.
Waaw.
Mais maman kuy dugal bi doo may daa mën a de. Kooku di dugal lu affaire yooyu noonu.
Allo bala ko boobu ñëwaatee allo.
Dafa soxor.
Waaw. Xaaral ma bind laatal numéro bi.
Ah daf may dugal a xaalis.
Waaw d'accord.
Mu ne damay dugal a xaalis.
Saag bi lay validé.
Saag bi waaw.
Allo. Allo oui.
Xale yee ngi xar naa di woote nag saag bi jëndal nañ ko dogal kenn ku ma ko jëndal ku bëgg a dugalaale dugalal ko xaalis ndax saag bi benn nit jëndal na ma ko. Xale yi ni ma bëggee moo tax su ma sonnee rek ba bëgg a toog tëdd rek bàyyi TikTok bi rek ma xool xale yi ñu dugalaat ma rek di ma salant rek ma ñëwaat ma ñëw bëggal leen. Bëgg ba ngeen ma bëgg moo tax damay feebar ba sonn rek forcé rek ñëw ndax da ngeen boo leen ma gisul da ngeen may laajte te da ngeen maa bëgg man mii tamit maa leen gën a bëgg xale yi. Ku ma bëgg rek dama na ñëpp def ay kër ba xam bëgg ngeen ma maa ngi ma def leen a kër yi tax naa si wala rek ma quitté si TikTok bàyyi TikTok dem jaay ka Clémentine sàññi njéeri fa woon ma defaat ko dem leen na kër yi jug léegi ba dama dem sama yoon kay demaa sàññi njéeri dem liggéey si Clémentine yi ma doon jaay na dugg rek.
Foofu metti na de naaj bi tàng na.
Metti na waaye neex na damay am journée xaalis damay am journée xaalis sàññi njéeri May jaay chinois yi. Chinois yi maa leen di jaay kel maa leen di jaay la man sànni leen ñëpp ba xam.
Waa am na. Jox ma Adidas bu rouge be ma xool na amul pointure noga. Allo.
Madame, xaaral ma xoolaat la ko.
Maa ngi nii. Alhamdulilah.
Bëgg ngeen ma, gis naa ay kër, bëgg ngeen ma, maa leen gën a bëgg,
Couleur yi nga may jox, couleur yi rose bi ak rose bi ak kii bi.
maa leen gën a bëgg, bëgg ngeen man xam naa ne bëgg ngeen ma te waa Pa bëgg naa la.
Couleur yi nga may jox yow.
Mama mu ne la
Dama la bëgg.
bëgg nañ ko, mu ne bëgg nga, bëgg nañ ko. Waa dindi
Waa ki dafa defoon acompte, mais bii la defoon acompte daa mel ni bii ñëw na.
Ma xool boobu ñëwul de, bii moo ñëw in ma woon ko si laay.
Bii dina ñëw waat,
Yàlla dafa bind dafa tële ah.
bii dina ñëw.
Xanaa décembre.
Dafa dugaloon acompte quoi.
Nogay dama sonn.
Man moo ma dal sax, sonn ma dal ni
Man dama sonn rek. Maa ngi pause ba si kanam, dama sonn, sama bopp bi day metti.
man damaa sonn sax, man mi di wax ak yow. Xale yi def leen ba si kanam, damaa sonn.
Ñu ngi ñëwaat ci kanam, dégg ngeen. Nañ sonn.
Mais après, j'aime bien comment tu es parce que tu es sincère, tu es vrai, tu es instantané. Da nga dëggu te nit bu dëggu day sonal nit ñi.
C'est vrai. Ok. En fait,
Papa, maa la gën a tàng aller retour, mais en fait dama dem ba ne, tu sais, après soo meree ba wàcc, sensation boobu ngay am, mel ni sa tension dafa wàcc, tu vois, nga am benn bat mu tu n'es pas bien.
li
Loolu dafa métti quoi, wax fa dëgg Yàlla, ku nekk nar la ko dunduloo, dafa métti, wax fa dëgg Yàlla.
dëgg la, c'est vrai.
Tu vois.
Non, mais c'est vrai. T'as totalement raison. Mais en fait, Kader, li may wax mooy comme li nga wax, ah, bu nekkoon ne ñun à chaque fois, muy yow muy man, ah, à chaque fois ñu la teg lu genre nga ñu la teg dara nga réagir, kon ci wax la ñuy dëkk.
Mhm. Mhm.
Parce que man, comme xam nga rek, xam nga bi ma réagir, ñu bëri ñu ngi ñëw: non, bul tontu, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Et pourtant man ñaata yoon la nit yéeg sama live saaga ma nday laa la wax de, saaga ma ba xolam sedd.
Mhm. Mhm.
Ma ne ko jërëjëf, ma ne ko pare nga, mu ne waaw, ma ne ko jërëjëf, mu wàcc dem, kenn déggu ma. Billahi wallahi, ci live laa nekk, ñi fi nekk mën nañ ko seede. Nit yéeg na sama live, du benn yoon, du ñaari yoon, xoolal di ma daggal ay ndey laa la wax de, saaga fu mu gën a ñaawee, mu saaga moom, xoolal.
Mais xam nga la, xam nga dagguma la de. Tu as le droit, tu as le droit de t'énerver. Nit nga, doo mala, doo xeer, doo dara.
Voilà, léegi nag en fait, voilà, maanaam li ma bëgg a wax mooy loolu noonu yëpp da ngay cumuler, tu laisses passer, mais nit ñi dañ lay topp, duñ la bàyyi ba nga sës.
Mhm.
Léegi boo sëfee nag, Kader, tey nit ñi dañuy naan non, bul wax, bul tontu, bul tontu, mais gis nga le fait nga sës te tontu woo, loolu mooy gën a am effet négatif que ne le fait nga génn tontu.
Mhm. Mhm.
Parce que loolu da nga koy denc sa biir xol, mu dem ba jur haine.
Mhm.
Da ngay dem ba ku la deful dara sax da nga koy mere.
Mhm.
Xaw ma, je sais pas si vous comprenez, ah. Da ngay dem ba nekk chagrin, chagrin sa biir xol.
Je te comprends parfaitement. Je te comprends parce que après loolu mooy indi dépression, denc bu bëri.
Bah voilà.
Mooy indi dépression, denc bu bëri mooy indi tey tu accumules beaucoup de choses en toi comme éponge rek. Yaa gis éponge, des fois day jël ndox, di jël ndox, di jël ndox. Su demee ba dëll day siit.
Merci. C'est ça.
Tu vois, et c'est pour ça que je dis que le fait que tu t'énerves, c'est légitime. Nit nga. Mooy maanaam les gens ñoom ñoo la jàppee leneen, mais nit nga. Nit dalay tooñ, sa xol tàng, nga tontu. Mais je veux te dire aujourd'hui, li nga def nii ne donne pas accès à tout le monde mu accéder sa colère.
Non, t'as raison, c'est vrai.
Man tey dama toll benn level sama life, mooy nit bu ma bëgg rek moo mën a am accès sama colère. Mooy su ma amee estime ci yow, su ma amee su fa am fekkee dafa am fu ma la teg, foofu ngay jotee ci sama colère. Mais fekkee teguma la fenn, du ma la may opportunité bi ngay jotee sama colère. Parce que je vais te dire quelque chose, MMK, les gens, ils sont méchants, ils vont te détester juste parce que tu brilles beaucoup plus.
C'est vrai. Ça, c'est vrai, hein. Totalement d'accord.
Voilà, ils vont te détester juste parce que mun nañ la romb nii ne ah kii moom dama ko bañ, neexuma, parce que c'est ça qu'il est. Ils ont pas de raison. Ah, tey soo toogoon ne lu tax nga bañ ma, ils vont pas te donner de raison.
Ils n'ont pas de raison, c'est vrai, hein.
Et les raisons qu'ils vont te donner, ça n'a pas de sens parce que toi, ce que tu fais, c'est beaucoup, c'est pratiquement TikTok bi yëpp ci àdduna bi moom lu ñuy def. Tu vois, alors pourquoi dans d'autres continents, ils le font et toi, un Sénégalais, tu peux pas le faire? Sa wërsëg nga jël ko ci. Et c'est ça que je te dis que N'écoute pas les gens. En fait, tey man je préfère nga ñëw ne ma: Kader, démb li nga joué ci série bi dara baaxu ci, ma déglu sa critique. Su ma dégloo sa critique, ma xam ne ni li nga ma wax c'est leer na.